Ma koy laaj.
Mu leen ñeel nga xamante ni Mu ñeel nga xamante ni moom mooy Karim Wade ak caution bi ñu dem yóbbu ak yooyu 30 millions yi.
bañ ko la laaj.
Sax man dama ne moom daa mel ni ku jaaxaan di tuur ndox sa kaw, loolu laa olof la, daa mel ni ku jaaxaan di tuur ndox sa bopp. Loolu moom yaa njëkk a lóor. Maa ko wax démb. Mais yow en fait dañu gis après émission bi nu mu demee noonu, gars yi dañuy wootee.
Xam nga fii ñu toog nii tey. Fii ñu ñett ñi benn tàppit nekku fi. Nekkaluñ fi benn parti politique. Nekkaluñ fi benn mouvement, nekkaluñ fi benn association. Lépp lu ñu laaj, loo xam dafa jëm ci Sénégal, bu ñu ko laajee dañ ciy tontu, te bu ñu génnee ci biti dañuy siggi. Parce que ñoo ko opté. Te dañ ciy wax. Ku bañ ku la wax nag, bu dugg ci politique, bu def leneen. Ñi nga xam ne kenn xamu leen, kenn waxul ci ñoom. Lu ndaw laay joxe muy Alpha Thiam mi ngay gis ci mbiir yi. Mbiiru Ndakaar yëpp mu taqal ko Alpha Thiam, Alpha Thiam, Alpha Thiam. Man keroog laay toogaa gis kuy Alpha Thiam. Xam nga kon kooku bañu ko wax ci moom. Karim Wade moo ne day dugg ci làmb politique bi. Man ma ne dafa yab sénégalais yi. Ba pare démontrer la moo tax dafa yab sénégalais yi. Man ma ne Karim Wade dafa yab sénégalais yi parce que mënoo toog ca dëkk ba ñu exilé la, ngay ñëw ne dangay dagaan baatu askan wi. Ma ne la bañuma mu bokk, mais bu ñëwee balaa muy wax dara ci sénégalais yi na leeral li ko génnee fii ci kaso bu Rebeuss yóbbu ko ca Qatar. Loolu laa wax. Je réitère les mêmes propos yi nga xam moom laa waxoon dem fii ci plateau bi. Fii ku ne waxal nañ ko fi. Ku bañ ko la waxal doo bokk ci politique. Ba ñu paree ci émission bi, Nafi Diallo daf maa woo téléphone. Nuyoo sa defu ko.
Honorable.
Non, du waxuma honorable, Nafi Diallo bu PDS. Moo ma woo man.
Mais honorable quand même.
Man la ñu laaj. Su ma tontu ba pare.
D'accord.
Après nga tontu. Nafi Diallo daf ma woo téléphone. Nuyuwu ma. Wax a wax a wax a wax a wax ma coupé ko, raccroché au nez, parce que man déjà boo waxee ak man dafa am comportement booy waxee ak man. Noo mënti ñëwee nag, soo ñëwee dinaa la tontu, mais soo amee noo waxee ak man du ma la déglu. Ba mu pare daf ma envoyé message bu kilométrique. Tontu naa ko la ma koy tontu, waaye dama ko ne sama moroomu yaay nga. Bu fekkoon doo sama moroomu yaay tey di nga dégg leneen. Am na yeneen responsable yu ma woo, mais ñooñu dañoo yaru parce que déjà yàgg naa leen xam, du léegi du te du lii moo ñu boole. Wax ak man ci yar ak teggin. Ma tontu leen ci yar ak teggin. Ba ñu demee ba ay 13h jot, dañoo jël sama numéro téléphone dugal ko seen groupe WhatsApp. Pour wane ne gis nga dëkk bii, mënoo fee def dara luy nëbbu. Groupe WhatsApp benn mi ngi tudd Follow Karim 1, beneen bi tudd Follow Karim 2. Ñu jël samay photo ak samay numéro téléphone dugal ko ci. Am na waa ju ma woo, yow li may wax nii je te prends comme témoin. Waa ji bu ma woowee, xam nga lu ma wax? Damaa gis sa numéro ñu bind si Ngoné Saliou, ndax dangaa bëgg dugg ci groupe bi? Ma ne ko déedéet, dugguma ci groupe bi. Mu ne ma ndax karimiste nga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah kon de amoo place ci groupe, ma gis sa numéro téléphone. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Waa ji yebbeeku na ma, wax na ma damay xew ca groupe baak xuloo yi fay xuloo, xeex yi fay, mais loolu ñoom la concerne, sama yoon nekkul ci groupe boo xam ne bokkuma ci.
Ba ne sax moom diw lay parrainé.
Waaw, ba ne moom diw lay parrainé. Wax na
Te moom ci groupe
lay Sonko.
mën naa ko wax. Waaw. Waaye ci groupe
Bassirou lay la bëgg lay parrainé wala?
Non, waa ji dafa doon nettali. Da doon nettali comme wax moom dafa am, moom nañ ko wax rek. Waa ji kii xam na li may wax parce que déjà démb xam nga ñu dañ fi guddee démb ba ñu ñibbi presque ay 22 heures jot na. Waa ji moo ma woo WhatsApp. Ne ma groupe follow bii muy follow Karim 1 bi dañ fa dugal sa numéro téléphone. Waa ji comprendre wu la moo tax ñu dugal ko fa. Su ma paree naa la wax la moo tax ñu dugal ko fa. Ne ma ne ko du ma karimiste. Mu ne ma man de ci groupe bi laa nekk, waaye ñoom dañuy xuloo di xew di ngaay, waaye Sonko Yàllaa ko fi teg. Ñoom xam naa xamuñu loolu ndax suñu waa ji ñi ngi koy xaar te ñëwagul. Ma ne ko seen waa ji Yàlla na ñëw. Mu expliqué ñoom seen détails yi nga xam ne Albourakh dégg nga li ñu wax ci groupe ba. Ma ne la loolu ñoom la concerné. Ne ma fii ci diaspora bi ñëpp Sonko la ñuy parrainé. Man mii di wax ak yow sax Sonko laay parrainé. Moom de Sonko li ko Yàlla may, ma ne ko Yàlla moo dogal loolu parce que ku ma yóbbu laay bañ. Wax a wax a wax a wax a wax a wax ca guddi gi tam woo na di wax waxi leneen. Ñoom ndeysaan photo yu ñu dugal ci man yépp, am na keneen ci guddi koo xam ne woo na ma, moom xam na saaga yi waaye doon def déclaration d'amour. Ma ne ko nangul naa la ko. Yaa ngi ko Fans la xam naa.
Da doon doxaan. Waaw, ndeysaan.
Dégg nga. Am na ci keneen koo xam ne Medina la dëkk. Viviane Kane la tudd. Daf ma woo téléphone ne ma yow la diw. Ma ne ko waaw. Mu daggal ma saaga ndey ne ma soo bàyyiwul Karim Wade dinaa nangam taan sa ndey. Waaye moom may naa ko loo xam ba tey mi ngi ciy consommé. Am keneen koo xam ne nee na UJTL ba nekk Sédhiou.
La nekk.
Fa la nekk. Am fit woo ma téléphone. Jël samay photo. Li ma lay won ne gis nga nit boo nekkee ci politique, da ngay yeewu. Dañu doon wax Albourakh fii nii, yow mën nga ko wax ci suuf, man mën naa ko wax suuf, keneen ak keneen mën na ko wax ci suuf. À chaque fois Ouzin bu ñu waxaan dañuy wax ne.
Ndawu Sonko yi dañu mën a saaga.
Mhm.
Kooku man du samay wax.
Mhm.
La majeure partie des Sénégalais soo ko waxee, dañ lay wax ne ñiy saaga ci internet bi yépp ay Pastef la ñu nekk.
Mhm. Mhm.
Ba ñuy saaga extérieur dañu naan ay Pastef la ñu nekk.
Mhm. Mhm.
Man loolu dama koy dindi.
Mhm.
Gis nga boo jëlagul réew am sa association boo xam ne ay saagakat la ñu nekk ak ñoo xam ne ay wax yu bon la ñu nekk, man damay xaw a retiré wu ci yow.
Mhm.
Parce que tey ñoom ndaw yoo ñi nga xam ne dañoo nekk Parti démocratique sénégalais, même bu fekkee ne dañoo dénigrer seen leader wala ñu wax ci moom loo xam ne waruñu ko wax ci moom, intellectuellement lañ ko waroon a tontu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Duñu tombe ci niveau yooyu, rawatina ay responsable politique bu war a toog Assemblée nationale pour waxal askan bi ngay woote di xuloo wala ngay woote di saaga.
Mhm. Ouais. Mhm. Ouais, et puis nga am opportunité ñëw fii pour leeral waay waay.
Waaw, dañoo tuuti seen bopp. Man dama leen a xeeb démb.
Mhm.
Parce que am na ci nag ay responsable yu xam ne yu mat lañu, yu nekk Parti démocratique sénégalais, te woo nañ ma téléphone, dégg naa ñuy wax ak man ba ma ne leen plateau bi fii képp ku bëgg, amul Pastef nga bokk, amul APR nga bokk, amul feneen ak feneen nga bokk, képp koo xam ne bëgg nga ñëw plateau, am nga fa sa place ñëw.
Mhm. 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 Mhm.
Mais jël photo jàmbur bi teg ko ci Facebook bi, am ay kàddu yu ñu ci def.
Mhm.
Est-ce que tey tax na ma ñëw toog bañ a liggéey?
Mhm.
Est-ce que tax na moo bañ a ñëw wax li nga xam man moom loolu laa xalaat ci Karim Wade? Ñoom mën nañu ma ko teree def.
Mhm. Mhm.
Tolluñu foofu.
Mhm.
Ñoom bu ñu woote ne ay ndaw lañu, dañuy ay démocrate lañu, Parti démocrate sénégalais ngay woote di jël ay photo jàmbur di taf ay kii, di taf ay photo jàmbur di saaga.
Ouais. Ay démocrate lañ et puis ñoom ay démocrate lañ ko en fait waay waay. Mhm. Mhm.
War nañu dépasser foofu.
Mhm.
Bu fekkee ni lañu nar a yoree réew mi moom, wax dëgg Yàlla, bu yeboot Karim toog Qatar bañ a ñëw, parce que xam ne amul ndaw yu ko xeexal.
Mhm. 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 Mhm.
Ndaw dafay am idée bu baax, am idée bu set. Ji nga saaga, wax bax bu ñaaw, nit ki lim lay wax ci wax bu ñaaw yépp, boo ko xoolee bu xoolaat ko ci moom la nekk.
Mhm. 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 Mhm.
Kii saaga wala ki lay wax ne yow lii nga ak lii, boo ko seetaatee seet ba ci moom la nekk.
Mhm. Mhm.
Ki ma lay wax, ki dëkk Medina te yëkkati téléphone am saaga ma ndey, dama dugg ci page Facebook am xool ko, xool ko, xool xool rek, dama ko mujjee yërëm.
Mhm. Mhm.
Billaahi.
Ndax
Non, bu ma xool dama ko yërëm. Déjà man su ma toogee ci kawam moom du jóg, su lay xool day mel ni man lay xool.
ah jongo ma kay.
Déedéet, du question jongoma. Gis nga ay jongoma ay yooyu yëpp fii la yem.
Waaw waaw. Mhm.
Fii booy dee doo yóbbaale rafet, doo yóbbaale taar, doo yóbbaale alal.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Mais dafa am nen noo xam ne soo gis nga nit du xas nit.
Mhm.
Te balaa ngay xas nit, jàkkaarloo ak moom nii nii nii, nga xool sa bopp, taxaw seetu xool sa bopp, xool ko ba pare balaa nga koy saaga.
Mhm. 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 Mhm.
Ñoom nag ndeysaan man xam mën naa comprendre li ñu nekk, parce que toog di xaar sa leader te ñëwagul, nekk ci guddi gu bët setagul, dafa metti.
Mhm. Mhm.
Mais lu ma leen di conseiller mooy bu ñu amatee lu leen metti wala ñu ne dañoo laal seen leader, laal seen xol.
Mhm.
Man démb laay doog a xam ne am na ay jeunes yu bëgg Karim Wade.
Mhm. Mhm. Mhm.
Man xam naa ay responsable politique, xam naa ay honorable député ku ci mel ni Abo, nga xam ne doo ko dégg mu wax wax bu ñaaw, ku ci mel ni Saliou Dieng, nga xam ne bu toogee ci plateau day décortiquer li xew.
Mhm. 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 Ay galotaal.
Am na ci ay galotaal, am na keneen ku sant Mbay, ñen dañuy toog, mais ay ndaw yoo xam ne ñoom ay saagakat lañu, am ay groupe WhatsApp follow un follow deux ñu leen teg pour ku wax Karim Wade nga saaga ko.
Mhm. Mhm.
Man démb laa koy soog a xam.
Mhm.
Mais malheureusement taxul ñu bañ a wax li nga xam ne moom la ñu xalaat.
Mhm. Mhm.
Tey lañ ko gën a mën a wax, tey lañ gën a mën a déterminer pour wax, te mënuñu ñoo tere aw fii wala aw fee.
Mhm.
Li ma waxoon démb man loolu laa waxaat tey, te soo ma laajaatee loolu ma wax la ne Karim dafa yeb Sénégalais yi.
Mhm. Mhm. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas ñu ngi nuyu Gallo, monsieur Gallo Tall, ñu ngi lay ziar. Moom je pense que mosoon na fee ñëw benn jour, ñëw na fi ñaari yoon xaw ma. Donc voilà, mi ngi noonu, ubbi nañ leen seen bunt, soxlawul woote di saaga, soxlawul menacer tamit. Argument nañu ñëw indi ay seen argument yu leer, waaw, parce que fi xel yam xel tàmbalee na fa dem, mais gis-gis moom mën na waroo tamit, te jarul ñu si ñaawoo. Ku nekk da ngay ñëw wax sa xalaat. Donc waa PDS yi, plateau bi yéen a ko moom, sans limite, sans limite la ah.
Non, ah, moomuñu plateau, dañ ne plateau askan bi yëpp la.
Non, waaw, non, maanaam.
Xam nga tey mën ngeen wax ne yéen moom plateau bi, ñu foog ne ñoo moom plateau, moomuñu plateau bi pour ñu leeral leen ko.
Mhm. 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 Mhm.
Parce que ñoo xam ne seen xel dara nekk fa, sooy wax ak ñoom da leen di wax wax bu terre à terre ñu déglu ko.
Dama doon daaneel.
Munoo daaneel te munoo daaneel.
Waaw, mais xaaral. Waaw, dama ne parce que dama ne su ma nee plateau la, xaaral ngoon ma xaaral la.
Tu sais pourquoi? Tey moom bëgguma xuloo ak yow parce que déjà démb sama benn sëriñ dafa ma wax ni ma bàyyi Ouzin mi ngay joxoñ.
Non, mën naa bëgg xuloo si boppam, gisoo, xoolal. Waaw waaw, tamit gis nga, xam nga ne yow yaa tey it yow sa sëriñ, yow xam nga kan moo la nga bàyyi dama joxoñ sëriñ nga wax.
Ma ne ko kii boo ko dul joxoñ daraan du dégg. Waaw, sama sëriñ la
Koo xool am na lu muy gis te gisoo ko, lu garaaw la la wax. Yow ki ngay joxoñ nga xamul. Yow man Seex laa, Seex laa ak xaaral na fa, man Seex laa nga may joxoñ.
Ouzin, dégg nga.
Ah, baax na, alxeer bi dafa war a jub léegi-léegi te joxoñ bi baaxul si yow de. Waaw, da nga war a kii lay.
Wuy ma wax la, gis nga fi ñu toll ci réew mi dafa am ay nit yoo xam ñoom ñoo ko war a defar.
Waaw. Mhm.
Xam nga dañuy wax ne démb ay ndaw ñoom ñoo war a
Mhm. Mhm.
defar sa réew.
Mhm.
Ñu lay wax ma ban jeunesse nga am, mu wax la ban réew nga nar a am.
Mhm. Waaw, ñoo na doon.
Léegi jeunesse bii tey nga toog di xam nga man li may wax waxuma ko pour victimiser wu, waxuma ko pour nit yërëm ma, waxuma ko pour wax leen ñoom dama leen ragal, parce que ñoom la ma leen wax démb buñ tëddee duñu nelaw, duñu nelaw de.
Mhm. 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 Mhm.
Parce que man soo ma waxee loo xam ne du ma añ, Dinaa la wax loo xam ne doo añ, doo reer, doo njoganalu.
Mhm. Mhm.
Li ma lay wax de, ku ma ci woo saaga ma rek, jàppal ne Assane Diouf naa la.
Mhm.
Waaye lenn wax naa la ko démb. Ndaw ñii nga xam ne tey ñoom ñoo ànd ak Karim Wade, dama leen di dimbali, dama leen di jàppale rek.
Mhm.
Nii ñu nar a jàppee nii du noonu.
Mhm. Mhm.
Parce que dañ daan wax ay ndaw ñii ñooy saaga, ndaw ñii ñooy saaga, mais ñoom dañu am groupe boo xam ne ki ko jiite nag kilifa la de.
Mhm. Mbow.
Te kooku moom moo waxoon ne leen ah nii ak nii ngeen di defee.
Ouais.
Bu ngeen amee lu leen métti, da ngeen toog ci plateau ñëw andi ay argument, wax ak lii ak lii ak lii, noonu la ñu waroon def.
Ouais, quand même.
Mais tey ay responsable UJTL, ay député toog di dàggasante, di jël ay photo nit di dugal, di wax naan saaga leen di wala wax leen di lan la mën a apporter.
Mhm. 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 Mhm.
Karim na xoolaat boppam de.
Mhm.
Parce que ñi ma gis ñu koy jàppale moom du ñu waajal.
Albourakh.
Gis nga benn affaire wax.
Mhm.
Bu jógee nii, c'est-à-dire da ngay xool li ci positif ak li ci négatif. Li ci négatif nga jëm ko positiver.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Ñoom ñëpp xam nañ ne Karim Wade, ñoom seen bopp sax xam nañ loolu.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñëpp xam nañ ne Karim Wade mii ñu yaakaar jàpp ne dina ñëw pour régler situation bi. Nañ koy waxoon démb, noonu lañ koy waxaatee.
Mhm.
Gis nga réew mi, pour nga régler situation bi, da ngay xam fan mooy metti, xam exactement, c'est-à-dire nit ñi lan la ñuy dund.
Mhm. Mhm.
Mais mënoo nekk de loin, ñoom ñu nekk fii, amul benn acte boo xam ne posé nañ ko.
Mhm.
Seen leader ñëw fii ne day régler situation bi, day régler saafara jàngoro yi nga xam ne depuis boobu ak léegi sénégalais yi on a souffert.
Ah mais nguur Yàllaa koy joxe de.
Nguur Yàllaa koy joxe, mais nit ñooy fale nag, Ouzin.
Mhm. Waaw, mais Yàllaay dogal,
Nit ñi ñooy fale.
Yóbbante galgal
Yàllaay dogal, Yàllaay dogal de.
Non, déggoo ma de.
Tey boo amoon combat ak Balla Gaye,
Déglu ma.
Waaw.
nga yónnee Alburax mi.
Ñëpp xam nañ ne yow boo amoon combat ak Balla Gaye, Balla Gaye da lay daan.
Mhm.
Tout le monde, ñëpp xam nañ loolu.
Lu tax? Mhm. Bu Yàlla tuddee dama koy daan.
Comprendre? Même bu ko Yàlla tuddee, Balla Gaye da lay daan.
Waaw, d'accord.
Non, am na xam Yàlla du ko tudd quoi. Am na xam Yàlla du ko tudd. Bàyyi leen yooyu.
Ah.
Gis nga Sénégalais yi, ñoom ñooy voté ji.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñooy choisir ka leen neex ñu voté.
Mhm.
Dëgg la.
Li tax ñoom ñuy choisir Karim Wade, ñoom ñoo ko xam.
Mhm.
Mhm.
La tax ñeneen choisir Malick Gakou, ñoom ñoo ko xam. Ku nekk da ngay respecter choix am.
Mhm.
Mhm.
Mais ñun itam am nañ droit joxe li nga xam ne moom mooy li am ci réew mi.
Suñu xalaat. Wax dëgg Yàlla.
Comprendre nga?
Mhm.
Buñ gisee ne lii kat mi ngi raam ci ñag bi la jëm, te bu fa àggee dina fa am kër, dañuy alerter bien avant.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Président Macky Sall, ba mu demee ba xam ne mënatul, dafa xam na ne carrément mënatul, dafa renoncé na bokkutul, bëggu ñoo pousse keneen.
Mhm. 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 Mhm.
Mais loolu wax nañ ko fi, waxati ko, waxati ko ba tey.
Mhm.
Tey c'est le cas de Karim Wade. Li tax ñu wax ci Karim Wade, xam nga lan la?
Mhm. Mhm.
Ñoom ñoo jël xaalis dem déposé ji.
Mhm.
Loolu moo tax ñu wax ci, ñu toog xaar nag ñoom ñu wax ñu exactement Karim Wade kañ lay ñëw.
Waaw ak mhm.
Instant loolu la ñuy xaar ni Karim kañ lay ñëw ak kañ lay
Mhm.
Mu ñëw argumenté quoi.
Ak bu ñëwee lan lay wax?
jàkkaarloog askan wi, ak bu ñëwee
Mhm.
Buñ ko nee waxal lan lay wax?
lan lay wax.
Ouais.
C'est très important.
Ouais, pour l'instant comme Karim ñëwul, ñoom ñu koy layal ba mu jëlal leen ñuy mer di saaga. Ñoom sans limite ubbi nañ leen seen bunt, mën nañ ñëw wax situation Karim Wade, 30 millions yi ñu joxe kañ lay ñëw, xëy na gindi sax au moins sénégalais yi. Voilà, mi ngi noonu. Alors Ngoné.